Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ke asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu nuyuwaat leen, ziar leen baax a baax. Kon ñi ngi ci ajjumay ñaareel ji ba léegi. Ñu ñëw ci xutbab ñaareel bi nag ci weeru muharram, ajjumay ñaareel ji, xutbab ñaareel ba. Moo tax mu ne al xutbatu, li mooy xutba ba, athaniyatu bi aji ñaareel, fil jumuati, ca ajjuma ja, athaniyatu ji aji ñaareel, fii shahri muharramin, ci weeru muharram. Loolu mooy li jub nga ne xutbab ñaareel bi ci ajjumay ñaareeli weeru tamxarit. Mu ne alhamdu, mbooleem xeeti cant yi, lillaahi, aji sax la ñeel Yàlla, alladi, Yàlla ma nga xam ne, an'ama, xéewale na, alaynaa, ci ñun, bi ixsaanihi, ci ak rafetalam, wa xabaanaa, te mu may nu, bi masidi fadlihi, ci ndolleenuk ngëneelam, wamtinaanihi, aku xéewalam. Mu ne cant ñeel na Yàlla, Yàlla moom mi nga xam ne moo ñu defal xéewal ci ak rafetalam rek, sunu borom moom mi nga xam ne moo ñu may ngëneelam, moo ñu may te lim ñu may tegu ko ci dara lu may maanaa ci ngëneelam rek la sukkandiku ak aku mbaaxam. Waaw, defal ñu ngëneel, defal ñu it xéewal. Kon sant ñeel na Yàlla moom mi nga xam ne moo ñu defal xéewal ci ak rafetalam, ba pare it may ñu ndolleen ci ngëneelam ak xéewalam. Kon sant ñeel na ko. Wasalaatu, mu ne dooleeg teral, wasalaamu, ak dooleeg musal, ala sayidina, Yàlla nekk sunu sang, Muhammadin, te mooy Muhammad, wa alihi, ak ñooñam, wa sahbi, ak saxaabaam. Mu ne kon yal na Yàlla julli te sëlmal ci ki nga xam ne mooy sunu sang te mooy Muhammad ak waa këram ak i saxaabaam. Amma baadu daal, gannaaw sant Yàlla ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fa yaa ibadallah, ay yéen jaami Yàlla yi, tazakkaroo, na ngeen di fàttaliku, wattaxisoo, te ngeen di waaru, bi ayatillahi, ci aaye Yàlla yi. Mu ne gannaaw bañ sante Yàlla, julli ci yonente bi, ay yéen jaami Yàlla yi, na ngeen di fàttaliku téereb Yàlla bi, na ngeen di waaroo ci téereb Yàlla bi, wattabi'u, te ngeen topp, ahsana ma, gën gaa rafeti la nga xam ne, unzila, wàcceef na ko, ilaykum, jëm ci yéen, min rabbikum, tukkee ci seen borom, wa ala sunnatihi, ak ci sunnaam moom yónent, wa ala sunnatihi, ak ci sunnaam. Mu ne kon na ngeen topp li nga xam ne dara gënu ko rafet, te muy li suñ borom wàccee ci yéen mu jóge ci moom, ak li nga xam ne daf ko wàccee jaare ko ci ab yonenteem mu yoonal ko ci yéen. Na ngeen topp loolu. Xaafidu, na ngeen di wattu, na ngeen di sàmmonteeg. Maanaa dafa am maanaam wattabihu, na ngeen topp, te it xaafidu, na ngeen di sàmmonteeg, ahsana ma, gën gaa rafet la nga xam ne, unzila, wàcceef na ko, ilaykum, jëm ci yéen, min rabbikum, tukkee ci seen borom, wa ala sunnatihi, ak ci sunnaam muy lam yoonal. Ndax léegi wattaxidu dafa daanee la woon zu, kon fii day daanee la xaafizu, moo tax mu mujj xaafizu. Waaw, waaye xaafizu mooy ànd ak wattabihu. Waaw, kon li suñ borom wàccee ci yéen te dara gënu ko jekk, loola na ngeen sàmmonteeg moom te topp ko. Qaala, wax na, taala, kawe na, laqad kaana, mu ne nekk na, lakum, di leen ñeel, fii rasulillah, ci yonente bi Yàlla bi, iswatun. Moom nag day bind ci warsu, iswatun, royteef, xasanatun, waa ji rafet. Sunu boroom subhanahu wa taala dañoo joxoñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ba mu ko rafetalee ci bind ak ci jikko, ba tagg ko ne ko yow kat ku màgg jikko nga te rafetle ko, wa innaka la ala xuluqin azim. Bam paree nag dañu ko joxañ nag ne ñu na ngeen ko roy, topp ko.
Mu nekk seen modèle bi nga xam ne moom ngeen di topp ci lépp, di ko toppandoo ci lépp. Moo tax mu ne am ngeen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama aw royteef woo xam ne bu rafet la. Kon alayhi salaatu wasalaam mooy sun royukaay. Wa ma aataakum rasulu fa xuzuhu, comme kon lépp lum ñu jox rek nañ ko jël, waaye wa ma nahaakum anhu fantahu, lépp lum ñu tere it nañ ko bàyyi. Wa kaana nekkoon na sallaan doole tere allahu yàlla alayhi ci moom wa sallama te mu doolik musal, yataxarraa di nattale siyaama yawmin, woor ab bis, faddalahu boobu gënal na ko allahu yàlla ala xayrihi ci budul moom. Te nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam da daan nattale bépp bis boo xam ne suñu borom daf caa def ngëneel, nga xam ne gën na beneen bis, ndax bis yi dañoo gënante, bis yépp nag bis yi yàlla la. Waaw, bis yépp ayyaamullah la, waaye yàlla ci boppam gis nga nit ñëpp nit yi yàlla lañ, mbindeef yàlla lañ, waaye gis nga nim leen ëppalantee daraja ñu gënante. Waaw, bis yi noonu la, bis yépp bis yi yàlla la, yépp baax na, waaye nag suñ borom mooy jël bis bi gënal ko ci bis bi, comme ni mu jëlee bisub laylatu qadr, guddi googee gis nga mu gënal ko ci yeneen guddi yi suñ borom. Waaw, bëccëgu yow mu xarafa mu gënal ko ci yeneen bëccëg yi, loolu suñ borom moom moo koy def. Waaw, yonent bi nag nee na bépp bis boo xam ne suñu borom da caa def ngëneel rek da ko daan nattale. Waaw, bu ñëwee mu di ko woor. Wa an ibni abbasin, jële nañ ci ibnu abbas. Ibnu abbas mooy doomi abbas, muy abdullah ibnu abbas, radiya yàlla doole gërëm allahu yàlla anhuma walis ñoom ñaar, mooy abbas ak doomam jooju. Annahu naka moom salla yan doole tere allahu yàlla alayhi ci moom salam tam doole musal, xaala wax na ne la in baqiitu neem des naa ilaa qaabilin ba aji ñëw, aji dikk wala aji dëgmal si, la asu man na dinaa woor attaasiha aji juróom ñeenteel ji. Mu ne alayhi salaatu wasalaam day jële nañ ci ibnu abbas mu ne daa wooroon yawmu ashura, muy bisu fukkeelu tamxarit. Waaye nag yàlla def mu ne bu ma demee ba déwén daal, mooy at mii di ñëw, mooy ilaa qaabil, qaabil mooy at mii dëgmal si di ñëw, buñ ca yegsee dinaa woor fukkee, maanaam juróom-ñeenteel ba, nga xam ne léegi fukkeel ba moom woor na ko te wóor na ne woor na ko. Waaw, te it mébétoon na bu ko fi yàlla bàyyee ba at ma delsi mu woor it juróom-ñeenteel ba, waaye yàlla def at mooma fekk ko fi. Waaye gannaaw ba mébétoon na ko rek, kon dañuy daldi xam ne ngënee lañ ca baax naa woor lool. Faqiila waxeef na innahu naka moom salla an doole teral allahu yàlla alayhi ci moom salam tam dooli mosul, kaana nekkoon na araada di bëgg an yan xula mu toxal as sawma koor ga ila taasi jëm ca aji juróom ñeenteel ja. Waxiila waxeef na ba tey ne araada bëggoon na an yesooma mu woor alxaashira aji fukkeel ja wa taasiha ak aji juróom ñeenteel ja. Léegi gannaaw ba moom woor na fukkeel ba daan ne bu ma fi yàlla bàyyi ba déwén dinaa woor juróom-ñeenteel ba. Ndax léegi kon daa bëggoon bu déwénee mu bàyyi fukkeel ba tey woor juróom-ñeenteel bi, wala daa bëggoon bu déwénee mu woor ñaar yépp? Loola boroom xam-xam yi am ciy wuute. Moo tax mu ne am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne moom kat li mu bëgg a wax mooy bu déwénee du ma woor fukkeel bi waaye juróom-ñeenteel bi laay woor. Am ñu ne déedéet, gannaaw ba fukkeel ba ma ngi ko doon woor, kon da cay dolli juróom-ñeenteel ba, di woor fukkeel ba di woor juróom-ñeenteel ba. Gannaaw ba ñaari wax yooyu yépp am na ci nag, kon wali haza ngir lii istahabba sopp na xulamaa una suñu borom xam-xam an yu saama ba dee fi woor al yawmaani ñaari bis ya maan boole seen. Waaw, kon nag looloo tax boroom xam-xam yi moom ci xeetu yonent bi ne moom daal xëy na kon ci masab bi sax lay jublu, ulama una suñuy borom xam-xam ne daal kon sopp nañ nga woor ñaar yépp daal, ndax boo waree fukkeel ba moom def nga la yonent bi defoon, boo waree juróom-ñeenteel ba it def nga la mu mébatoon. Wa qaala wax na moom yonent bi aydan ba tey Man awsaa, ku yaatal, ala xiyaalihi, ala iyaalihi, ci ak njabootam, wa ahlihi, ak waa këram, yow ma ashura, ci bisu fukkeel ba, awsaa, kon yaatal, allahu Yàlla, alayhi, ci moom, jamiha sanatihi, mboolem atam ma. Te nee na alayhi salaatu wasalaam wax na ne bisu fukkeel boobu, képp koo xam ne yaatal nga ci sa njaboot, soppi ca cin sa wërsëg nga partagé ko ak ñoom, nee na sunu borom dana la defal ak yaatu wërsëg ci at ma yépp. Wa qaala, wax na Abu Bakrin, Abu Bakr Ibnu Arabi, te muy Ibnu Arabi, radiya, Yàlla na gërëm, allahu Yàlla, xanu walis ko, am man nafaxatu, ndaal dundale wala dépassé, yow ma Ashura, ci bisu fukkeelu tamxarit, wa tawsiatu, ak yaatal ga, fii ci moom, fa maxluufatun, lu ñuy dond la, lu ñu wuutu la, bittifaaxin, ci dëppoo boroom xam-xam yi. Maxluuf dafa jóge ci xalafa yaxlufu, mbaa ngeen nga maxluuf lu ñu wuutu, loo xam ne lu ñu donn la, bittifaaxin, ci dëppoo boroom xam-xam yi. Nee na kon Ibnu Arabi wax ne waaw, dépassé ci yoonu Yàlla daal ak dundale ci bisu yow mu Ashura ak yaatal ca sa njaboot, soppi ci nag yu demee noona, loolu moom lu ñu miin la, fekk ko fi daan ko ñu baax ñi ñëpp daan ko def, ñu di ko def. Nafaani, Yàlla na jariñ ma, allahu Yàlla, wa iyaakum, ak yéen, bil qur'aani, ci alquran, al mubiini, ja aji bér te aji béral, mooy ja aji leer te aji leeral, wa bi xadiisi nabihi, ak ci xadiisu yonenteem bi, assaadixi, kay aji dëgg, al amin, kay aji wóor. Yàlla na ma suñ borom jariñ te Yàlla na leen suñ borom jariñ ci alquranul karim, te jariñ ñu te jariñ ma it ci xadiisu yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon Yàlla nañ suñ borom defal ñu njariñ rek ñun ñëpp ci alquran, defal ñu njariñ ñun ñëpp ci xadiisu yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallama. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saairil muslimina, amin. Yal na Yàlla jéggal ñu, jéggal mboolem jullit ñëpp. Kon foofu la xutbab ñaareel bi am ci ajjuma yi ñaareel ji. Lépp lu ci jub ci borom bi la ñu koy sant, lépp lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.